Maa ngi leen di delloo ziar, di ziar soxna si bu wér a wér a wér, di ko jox ziaru ñëpp. Waaw, dañoo kontaan ànd ak mbégte ndax soxna si sama sëriñ la, sama xarit la. Jël daayira ñëw ba Mboro, bàyyi lépp, sanc sampal ñu ko, te xam ne nag jotam bariwul, waaye mu am suñu jot lool nag, sampal ñu daayira bi. Loolu moo tax ba heure bu daayira bi jotee rek, bu màggal gi jotee rek, suñu xol yëpp ci moom lay nekk. Loolu moo waral suñu tànku tey yi, te sëñ bi itam ñu xam fi mu ko teg, ñu gën ko teg foofu. Loolu moo waral ñu ñëw tey ci màggal gi, bokk kook moom, waaw, ba muy jeex rek ci barkeb sëñ Fallou Ba. Ah, man de sëñ Fallou, li ma jikko bu ma neex si moom te ma xam xalaat ko ci, xam ko ci moom, dégg ko ci moom, mooy daal borom baax la te moo boole lépp la boole, borom njaboot la daal, ndax xàmmeewul njaago ba, xàmmeewul tijaan ba, xàmmeewul joolaa ba, xàmmeewul kenn. Moom képp ku ñëw rek ngir ci kàttanu Yàlla ñëw ba ci moom rek, bu amee soxla booy indi rek, bu neexee Yàlla dina ko fajal. Kon man loolu laa xam ci moom. Ba man taalibe sëñ Saaliwu Mbàkke laa. Moom soxna si moomu yóbbu ci sëñ Saaliwu, ma dem ziar ko keroog ba mu génnee ci baraag bi, moom mi moo ma yóbbu. Kon nag loxoy sëñ Fallou moo ma dugal ci kër sëñ Saaliwu. Loolu moo tax nag muy soppee sëñ, may soppee sëñ Fallou, jël daayira bi tuddee ko soppee sëñ Fallou. Waaw, di sama soppe sëñ Fallou, di sama soppe, mu ñuy soppee daayira bi. Loolu moo indi daayira bi. Keroog bi may dem boobu doom nday jaw mi tout tànk la, amagul sax weer, sëñ bi ne ko jël ko nga yóbbu ko ca sëñ Fall Saliou. Mu jël ma yóbbu ma, moom mooy samay tànk ca sëñ Saliou. Moom soxna Mbène mii mu sëñ Saliou, mu sëñ Fallou, mooy samay tànk ci kër sëñ Saliou. Moo tax nag ma fonk ko lool, fonk ko ngir sëñ Fallou, fonk ko ngir sëñ Saliou.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, sant Yàlla ñu booleeg soxna si, ñu ciy sant bu baax a baax a baax. Soxna si, Yàlla suñu borom bi mi ñu boolee Abidjan, ndax ñun sëñ Fallou rek lañ bëgg, moom la ñuy nooyee. Yàlla boole ñu Abidjan, muy ku baax, di ku bëgg taalibe yi, ku am yëg ci taalibe yi. Lu taalibe nekk rek, soxna si dina ci taxaw, bokk kook yow ba mu jeex. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam ci barke Sëriñ Fallou, Yàlla bàyyi kook ñun. Ñun yéex koo xam rek la ñuy réccu, waaye bi ñu ko xamee ba tey tawféex rek la ci ñun ak yokku. Waa Abidjan ñépp bëgg ko, ñépp bëgg ko, am fu ñu ko teg. Mu baax lool, bëgg ñépp, bëgg taalibe yépp. Màggalu Grand Bassam ña nga woon Abidjan, waaye macha Allah taalibe yi bëgg ko lool lool. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bi ci barkeb Sëriñ Fàllu, yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ko, Yàlla bàyyi kook ñun ci barke Sëriñ Fàllu, ba yéene bi ñu am ci liggéeyal Sëriñ Fàllu, Yàlla bàyyi ko fi bañ def ko, jaarale ko ci jëmmam ji Mbàkke Bàlla. Maa ngi sant bu baax a baax.
Ginnaaw ma nuyoo ñëpp, di ziyaar soxna si bu wér a wér, am mbégte bu rëy rek, ndax ñun dañuy alali sëñ Fallou, te soxna Mbène di suñu bunt sëñ Fallou, di suñu doomu bàjjen, di suñu sëriñ, di suñu xarit, di xaritu ñëpp. Bis bii nag ñu koy dundale ci këram gii balay sa, muy nit ku baax, di nit ku koyof, di ko ànd ak ñun ay ati at. Yàlla na yàgg te sax. Amuñu ko du sëñ Fallou. Ñun moom alal sëñ Fallou mënuma cee wax ju gudd, waaye ma dama ci santaat Yàlla bu baax a baax, di sant suñu waajur yi ñu booleeg sëñ Fallou. Wax dëgg Yàlla, man moom sëñ Fallou mënuma ci wax dara.
Fii ngeen ñu fekk moom, bég nañ ci lool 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 lool, ndax ñun amuñu lu dul sëñ Fallou. Sëñ Thierno mi nga xamee ne bi moom lañ àndal, muy suñ lépp lu nu am ci sëñ Tuubaa, mu tax moo nu booleeg soxna si. Soxna si bi mu fii ñëw, am na ci loo xamee ne bii luñ ci lu bari luñ ci mën a nettali, waaye xaju fi. Waaye nun daa gën a dolli sunu taalibe, ndax sunub sag la ci sëñ Fallu, sunub sag la ci sëñ Fallu. Ba tax na ñoo ngi bég bu baax a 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 baax, di ñaan Yàlla may ko kattan ak wér ba lépp lu mu bëgg liggéey fii ci kër gii moo liggéey ko fi. Ba ko fi sëñ Modou Mbacke indi de, am na ci loo xam ne fa la xam fekk nañ sëñ Modou Mbacke wax ko.
Nu waaw, sëñ Modou Bousso Dieng, kon ngeen ñëw noonu ngeen ko gën a xamee. Am na boobu Kazu Rajab melul nii, ñu ànd dem di ko siyaare ji, ànd ak sëñ Thierno. Boobu Kazu Rajab xumbe wut comme nii muy xumbe, ñu wut suñu addiya ak yëpp, ànd ak moom dem di ko siyaare ci barabam boobu. Bañ agsee, daf ñoo wax ne: "Thierno, yow sa seede mooy maanaam daaw ba ngay ñëw fii, bàyyi nga fa doomi sëñ Fallou, muy sëñ ab soxna Abi, ba Yàlla ba mu liggéeyam matee mu dem." Mu ne ko: "Bàyyiwaat nga fa ket ba ngay ñëw itam, tey bàyyi nga fa doomi sëñ Fallou, muy soxna benn mi. Kooku nag yow sa ngërëm ak sëñ Fallou, maanaam fokk doomi sëñ Fallou toog fa di ko seere." Moom nag daa ñëw fas takk ndigam rek, ku ko xamut sax mën na laa gaañ,